Baada auzu billah, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Waj'al kalaami rasidan wa mursida, fikrati nawwir wa qalbi asida. Anta rahimu samadu rahmanu almihminu muhayminu manaan, ikfil bala wa jumlatul waba wa sufalal adaay kullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julliti, mbokki taalibe yi, seen ndongo, seen doom Cheikh Bamba, di ndongo bu xeebu lool, mu leen di siyaar, di leen ndokkeelaat bu baax, di ñaanal suñu xalifa bu bees bi, Seydina Aliou, Yàlla yombalal liggéey bi. Waaye tamit di ñaanal suñu Muntaxa mu yàgg fi lool, ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem mu njaboot bi. Bëgg ñëwaat rek ci émission yi ñu doon def, di ko doon def ci doxinu taalibe. Tey nag ñu ñëwoon bëggoon waxtaan ci njëriñu zikrullah, njëriñu zikrullah, ndax doon na loo xam ne des fois góor Yàlla yi dañ koy fooye, te doon na lu kawe fa Yàlla, ndax zikkar moom dafa am solo. Waaw, rawatina nag boo jëlee maam boo xam ne danga ko jël ànd ak ndigal, ndax wala tafaalu sayen bi xayri ismin. Kon boobu dafa am solo, rawatina nag ñuy tudd baat boo xam ne boroom xam-xam yëpp dëppoo ne moo gën ci lu làmmiñ di tudd. Waaw, baat boo xam ne moom la yonent bi wax moo gën abdalu kalaami, baat boo xam ne moom la Sëñ Tuubaa ne wax ci Tazawudu Sixaar moo gën ci lu làmmiñ di tudd. Kon baat boobu ku koy tudd war na am noo koy tudd, war na am melukaan boo koy tuddee, ndax suñu borom daa bëgg ku koy tudd. Bari na lu mu koy wax ci Alquran: alladina yaskuruna xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bil xadwati wal xaashiya. Kon loolu bari na lu mu koy wax. Waaw, soo demee fee tamit fi mu wax innamal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati, mu cité yëpp, waaye nag lu mu si mujjee wa zakirina Allaha xasiran wa zakiraati ahada lahum maxfiratan wa ajran aziman. Kon moom ñuy tudd Yàlla day na beral loo xam ne nii kon ñu koy sellal, ndax suñu boroom bokk na ci melokaanam dafa wéet ak tafarada. Ku wéet moom day bëgg ku koy tudd, waaw, di ko wéetali ko. Kon am na solo. Moo tax yonent bi am na benn hadis bu muy wax ne kuy tudd Yàlla ak ku tudd Yàlla mu ngi mel ni ku dee ak ku dund. Mu ngi koy wax ci benn hadis. Waaw, Cheikh al Islam moom mu ne azikru li xalbi kalmaahi li samaki fa kayfa yakunu xal samaki isal faratu ma. Waaw, ne mu ngi koy misaal ci jën ci ndox, jën nu mu bëggee ndox, jën su génnee ndox rek maam day dee. Nee na tudd Yàlla moom noonu la mel. Kon tudd Yàlla am na solo. Kon loolu nekkoon na ay kàddu yoo xam ne bëgg neen su ko defee góor Yàlla yi ñu gën ko fonk. Waaw, gën a xam ne sikar moom ñu koy sellal. Waaw, Sëñ Tuubaa mu ngi koy waxaat sax si téere bi, mu ne baabul islam, li mu wax si islaamukum yaa si xaar liman lahu dunya wa tilka daaru, waaye zikru ilahi moom la njëkkee, mu teg ci wa salaatu wa siyaamu xajjul zakkaatu. Kon lii yëpp zikru laa moo gën a am solo, moo kon am na solo. Kon mu delluwaat ne fasul fi zikri wa lafzu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, waaye abdalu ma naqatahu man yaskuru fa kullu man ankaru fa yaksaru, waaye wa man adama zikru mustahdira la wax farabihun wala yulaaxi xadara. Kon ku koy tudd na ko teewlu, teewlu baat bi. Waaw, Kon loolu nekkoon ay kàddu yoo xam ne ñoo ko doon jéema laay biir suñu mbokk taalibe, suñu mbokk góor Yàlla yi. Su ko defee di tuubaat lu wat si kàddu yi, lu ci jub rek ñu xam ne suñu borom la, ndax mooy jubal, waaye lu ci dëng rek ñu xam ne suñu matade ak suñu gàtt xam-xam. Lu baax ak lu sell dong lañ si bëggoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Jaa ngeen jëf, jërëjëf.